Daal sa yaa ngi si ruq bi daal.
Waaw, maa ngi ci ruq bi di entraîné, xam nga, di waajal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ñu bëri nag nee nañ ne Thiat depuis défaite bi, xaw ma dafa xamul défaite, xaw ma dafa miinul défaite, xaw ma dafa nekkul sportif, waaye daal da nga nit ñi dañu gis ne da nga réservé wu li ngay feeñ ci média yi bëriwul, lamb sax pour nga ñëw problème la.
Waaw, pourtant maa ngi ñëw làmb de, maa ngi ñëw làmb de. Dafa am loo xam te ne bu la dalee, genre défaite bi ma am nii, su la dalee da ngay taxawaat, xam nga, reculer waat pour mieux sauter, defaruwaat bu baax a baax a baax, xoolaat taxawaay bi ba nga xamante ne boo ñëwaatee erreur bi la daloon doot la dalati. Waaw, loolu kese la, du leneen.
Lan nga jàngee si défaite bi?
Waaw, bëri na de, bëri na de. Jàngaat naa ci, war naa jàngaat bëri bu baax, war naa jàngaat xeex bu baax, war naa gën a mën a respecter adversaire, xam nga, ci côté yëpp daal jàngal na ma lu bëree bëri bëri.
Lucidité, maturité, yooyu lépp daal jàngee nga ko si daal.
Oui, lucidité, maturité, xam nga, sérénité, lépp lépp jàng naa ko ci bu baax a baax a baax.
Est-ce que depuis longtemps ay promoteur ñu ngi lay contacter pour combat?
Chaque jour. Yaakaaroon naa tey nii su ma ñëw sax dina àndaale avance. Waaw, mais Yàlla dogalu ko.
Léegi si yow lay taxee wala si ay adversaire?
Non, Yàlla xam nañ nag tagewul ci man. Benn combat la ñu mos contacter, su ma juumul. Man ni mbër, man ni promoteur bëriwuma ak mbër boobu. Waaw, mais à part loolu, combat yi ma mës contact yi ma mës a proposé yëpp, si ñoom lay yàqoo.
Kon bokkoo ci mbër yi delloo avance?
Non, Yàlla dogalugul lool nag.
Daa mel ni am na sa combat bu taxawoon de, moom la ma la wax sànq.
Waaw, mais finalement daa mujjee yàqu de.
Si yow la yàqoon wala ci moom?
Non, ci moom.
Yow kan la woon?
Man ak Boy Yëmbal, parce que tey ji lañ waroon jot avance, mais par la suite lañ ma informé que ni moom ay staff am d'accord ci combat, mais moom mbëri moom en personne bëgg na combat bi, ci info yi ma jot daal.
Kon dafa mel ni daal ba léegi nag am na mbër yoo xamante ni tey ñu ngi sóor wala ñu ngi bàyyi xel ki nga xamante ni moo di Thiatou Daouda Fall, lan la?
Non, peut-être liggéey bi la rek, xam nga. Waaw, di profité waale di nuyuwaale waa écurie bi yëpp, xam nga, di ko jiital ci Balla Gaye numéro 2, xam nga, suñu grand Lirou Diane, suñu grand Ñas Ñas Gakou, Abou Bébé Balla, su ko Sim Lamine Faye, Papa Mbës, xam nga, ñoom Double, ñoom Lomfor, xam nga, di nuyu waa défense bu baax a baax a baax, maa leen di bëggee ñoom ñëpp, ñoom bay défense.
Tey ngeen di ñëw fii di entraîner, tey Balla Gaye ñëwaat, ni ñu naan retour à la source, dafa mel ni am na lu muy def ci yéen.
Non, bëri na li muy def si ñun, bëri na. Déggoo maa ngi toj naan Omar mën na lu ne. Waaw, ñëwaatam si école dafa am leneen leneen li nga xamante ni dool na ko ci école. Mi ngi mel ne ay benn fleur bi nga xamante ni demoon na ba affamé, xam nga, ñu arrosé waat ko mu juraat yeneen feuille. Waaw, école bi tey loolu la wane quoi.
Kon dafa mel ni daal loolu daal yaakaar naa ne avantage la, motivation la tey si yéen.
Waaw, motivation bu rëy la, bu rëy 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 rëy, parce que Omar taxawaay bi mu ne ci ñun mooy que ni day taxaw suñ kanam, taxawaayu papa, xam nga, taxawaayu mag, xam nga, taxawaayu lépp. Ah waaw, mi ngi ñuy taxaw ci côté yëpp. Buñ defee lu dul yoon mu ne non, du nii. Du sax xaar ñuy def lu dul yoon. Buñ naree ba nar bu demee ba nar def lu dul yoon, day taxaw nañ lii bu leen ko def, lii la leen di jural, lii mooy baax baax bi, def leen lii, continuer leen ko. Xam nga, ñuy wëy si ndigalam, xam nga, di bàyyi tereem quoi.
Daal am na daal lu muy def tey, parce que gis nañ ne fii da daa mel ni daa ngeen fi wéet.
Trop trop, demoon nañ ba contact ay trois personnes ngay gis quatre. Waaw, da ngay Léegi alhamdulilah, ñëpp a ngi ñëw, ñëpp a ngi ñëw, te xaaj bi sax ñëwagul.
Ñëpp a ngi ñëw.
Xaaral ba fekk ci kanam da ngay gis ñu bëree bëree bëri, macha Allah.
Macha Allah. Fan nga jëm wala ñoo bëgg a bëril?
Non, man nag baaxoo ma di kii quoi, di tànn, wax dëgg Yàlla. Baaxoo ma di citer ay adversaire wala dara. Waaw, ñi ma la am booleel daal, promoteur xam nañ ko, te heure bu ñu ma contacter pour ñoom sawar naa lool si bëre ci.
Talfa nag laa mujjee jël interview, yaakaar naa sa interview bi seetaan nga ko, nee na bëgg na bëri ak yow.
Waaw, Talfa seetaan naa interview ma, di ko siyaar bu baax.
Trois combats, trois victoires nag.
Waaw, maa ngi koy suivre de, maa ngi koy suivre bu baax. Champion la, du ma ko bañal mu ñëw.
Tam mu ngi prouvé, mu ngi taxale daal.
Waaw, du ma ko bañal mu taxaw nii nañ ma jox diw, parce que nit ku nekk, xama, am nga droit laaj diw. Su ma neexee ma taxaw nii nañ ma jox Modou Lo, loolu nit mënu si dara, sama bëgg-bëgg laa wax. Waaw, mais pour man daal bu ñu laam boolee rek dinañ bëri.
Dame Suger numéro parcelle.
Pareil pour moom aussi, bu ma la am boolee ak ñoom rek dinaa bëri.
Oligans bi yow kooku moom moo ni ñu koy waxee sax, moo ko Kaw Gourdin ñooy ànd. Oligans am naa ne war nga ko xam.
Kii kooku?
Non, bàyyil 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 yooyu nag, xam nga Oligans nag.
Non, sérieusement.
Oligans moom mujjee daan Dame Suger numéro 2.
Ok, mais wax dëgg Yàlla nag xaw ma ko de, mais bu ñu la am boolee daal man ak moom dinañ bëri.
Xam nga nag làmb ñim la booleel moom fi mu toll nii bëri na.